Communiqué bi Yewwi Askan Wi daal di génnee démb.
Waaw, man damay njëkkee d'abord ci Ousmane. Xam nga Ousmane, coow yi mooy Ousmane Sonko ci boppam daf moom moo nawloowul Assemblée nationale bi. Xam nga la moo tax? Xam nga 13e législature bi, Ousmane Sonko mi ngi woon ci Assemblée nationale bi, demee woon fa plus fort reste. Am yu mu fa doon dund yoo xamante ni si ni, c'est-à-dire chaque instant ñi nga xam ne ñoom la fa nekkaloon dañ ko doon provoqué. Ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku coow li fi doxoon ci diggam ak moom, ñenn ñi ko doon woowee mbiri marakis, borom marakis yi nga xam ne Mbiri Sila, waaw, ñu koy woowee mbiri marakis.
Mbiri Sila.
La waa ñaaw.
Xam naa ko, xam naa, je le connais très bien, Mbiri Sila. Bon, en état étudiant dañ doon dem comme tous les étudiants, di dem si autorités yi ne foofu, voilà, des fois waxtaan ak ñoom, wax leen seen ay kii.
Moom, qu'est-ce qu'il est devenu? Anamu temps yi?
Non, man instant bi nag moom gëj naa xam si ñoom dara, wax dëgg Yàlla. Mais pour wax la ni Ousmane Sonko tey dafa am maanaam ñàkk a nawloo goo xam ni dafa dox ci diggam moom ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo waa Benno Bokk Yaakaar, dalee ko ci 13e législature bi ba ci 14e législature bi nga xam ne moom déjà politiquement ak maanaam ci wàllu xam-xam sax nawloowu leen, ci wàllu politique itam nawloowu leen. C'est ça le problème. Léegi nag ñii ñoom bëgg nañu ko forcer par force li nga xam ne mooy DPG bi nga xam ni tey moom Ousmane Sonko war na ko def. Sànq yaa ngi wax naan Pape Malick Ndour dafa war na xam ne c'est pas cas de force majeure. Mais moom, est-ce que xam na li cas de force majeure ba pare? Cas de force majeure, yow koo xam ne amul lenn loo amul fenn foo xam ne fixé nañu ko dale ni ko lii waroo ko weesu par exemple, te ñëwoo def li nga xam ne moo di sa DPG. Nga ni léegi dafa cas de force majeure dafa taxaw.
Maanaam dafa jàmp daal.
Dafa non, lu jàmp lu jàmp bokkul ak loo xam ne mënta ñàkk. Maanaam cas de force majeure mooy lu mënta ñàkk.
Non, du cas de force majeure, sama kàddu la.
Ah, sa kàddu.
Je retire, lu mënut a ñàkk.
D'accord.
Lu mënut a ñàkk.
D'accord, moom waxul loolu. Mais pour wax la ni tey jii, xam nga tey waa Benno Bokk Yaakaar, même Moussa Diakhaté ci boppam bi mu génnee ñu koy interviewé, mais moom confirme ne wax na ni mais diggante bi 8 jours la war a nekk. Waaye 8 jours la war a nekk, yow nga wax ko, xamal ko sa bopp ba pare. Léegi yow nga ñëw def lu la neex, jalgati, def lu la neex. Ñëw jël DPG bi ni léegi au lieu mu nekk 13 septembre boobu noonu nga xam ni bu ñu cee àgg mën nañ saa sax ba ñu àgg. Ñu tas li nga xam ne moo di cette Assemblée nationale. Léegi nga ne pour Ousmane Sonko ñëw daal par force, par A ou B, da nga koy jël nga def ko li nga xam ni moom moo di 11 septembre bi nga xam ni daal yow moom moo la arrangé. Xam nga tey waa Benno Bokk Yaakaar fi mu ne nii lenn kese moom moo leen dese pour ñu wéy di exister politiquement, mooy l'Assemblée nationale. Ñoom xam nañu loolu. Moo tax li nga xam ne ñu ngi ko doon def, ñu tenté pour maanaam xaar nañu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Xoolal keroog la fois passée dañuy humilier, noonu laa ko mën a tuddee sax, parce que du humiliation, ki nga xam ne mooy le garde des Sceaux, maître Ousmane Diagne. Ousmane Sonko, président Diomaye yebal ko fa mu ñëw indi son projet de loi, ñoom ñu toog rejeté ko ci loo xamante ni si nii indi wuñu fa benn firnde wala argument boo xamante ni si nii xëy na mën nañ ko teg ci table ji. Parce que dafa am mbir mi fu muy toll foo xam ne élégance républicaine bi nga xam ne ñoom dañ koy bàkkoo saa su ne daf ci war a am, parce que ñoom dañu fi nekk pendant 12 ans. Sànq yaa ngi koy wax. Mais Pape Malick Ndour wax na ko, ñoom li ñu fi def lépp wala li ñu fi jéemoon a def yépp, teewul askan bi jël leen, élection ñëw ñu paqueté leen ba ñu jekk, jël leen teg leen nee. Mais wax dëgg Yàlla kay, ñii fi nekk ni au moins mais mën nañu jéem a leen sax muñal benn at boo xamante ni sii ni, mais yaa xayti. Mais lii projet de loi boobu noonu, mais ñoom nañ ko dugaloon ci seen nu mu tuddati, ci seen projet bi nga xam ni moom la leen Sénégalais yi fale ba tax ñu agsi fi la nga xam ni moom moo di ci pouvoir bi. Moo tax ma jàpp ni tey wax dëgg Yàlla waa Benno Bokk Yaakaar ci njiiteel ki nga xam ni moom moo di Abdou Mbow defati nañ encore une fois lu leen neex. Te li xam nga lan lay firndeel ak lan lay prouver? Mooy que ni tey gis nga ñi fi nekk nii, lii kan moo ko xalaatoon ci jamono yi président Macky Sall? Mais ñii, ils sont des vrais démocrates. Man bu démb bu ma gisee communiqué Yewwi Askan bi, te instant bi ñoom nekkuluñ ci ku jég yaa, ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo fa fare ci góor gi. Ñoom ñoo téye le pouvoir jamono yi. Mooy que ni ñoom ay nit lañ yoo xamante ni si nii ñëwuñu pour, te pourtant doole bi président Macky Sall amoon daan def lu ko neex yépp, ba tey mi ngi ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Instant bi ni amul benn situation boo xamante ni si nii gars yi teg nañ ko ci kanamam te président Macky Sall maanaam waajalul woon boppam ba su dikkee mu mën a faire face à cette situation là. Loolu ba tey amul lenn lu ci soppeeku. Président Bassirou Diomaye mi ngi ko téye toog ci moo ki nga xam ni tey moom mooy Ousmane Sonko. Léegi nag lii.
Ñoom dañu fàtte ni la woon woon ni na la amoon léegi, maanaam mënatu la am. Bu fekkee ni nag ñoom dañu def lu leen neex, jalgati yoon, jalgati li nga xam ne mooy le règlement intérieur bi nga xam ne déjà ñoom fi ngay xamee ne ñii nag wax dëgg Yàlla xamuñu la ñuy def wala kon maîtriser wuñ ko. Ñoom ndekee loi règlement intérieur bi ñu modifié ba ñu voté ko, président promulgué na ko ba ñu publier ko, te ñoom sax yëguñu ko. Le 30 août la ko publier, lañ ko promulgué, daal koy publier, ñoom ndeke yëguñu ci dara. Léegi nag yow bu fekkee da nga ko yëg tardivement, tey nga jël règlement intérieur boobu noonu, jël ko article yi nga xam ni tey dafa am ci lum la tënk, nga jël ko teggi ko ne muy article 97, yaakaar naa suma juumul, de règlement intérieur de l'Assemblée nationale, nga jël ko teg ko nele, ñëw def yow li la neex ak ni wala arrangé. Ci bu ñu fàtte ni Benno Bokk Yaakaar ba tey président Macky Sall moom moo nekk ci seen ginnaaw. Maanaam président Macky Sall, pour dire vrai, défaite bi nga xam ni maanaam pas défaite, mais Sénégalais yi taxaw gi ñu taxaw ni ko doo fi amee une troisième candidature, loolu ba tey mënu ko digérer, parce que moom jàppoon na ni Sall ngaari lam tooru buur gere tey maanaam noot na Sénégalais yi noot goo xamante ni si, parce que du bilan boo xam ni def na ko fi bu tax Sénégalais war ko mën a may mu am une troisième candidature, même su fekkee ni yoon may ko ko. Léegi nag moom jàppoon na ni moom Sall ngaari lam toor buuru Guédé heure lu mu bëgg fii ci Sénégal ba ci troisième candidature, waxatuma la troisième mandat, mën na ko am. Léegi nag Sénégal yi la fekk ni ñu taxawee woon barré ko la route, te taxaw maanaam ni ñu waroon taxawee, dañ ko teel a dànkaafu, artu ko, moo xam ni fii du baax. Léegi nag mu nekk fi di def di dilatoire, di contourner lu ne mu dugg ci ni Ousmane Sonko maanaam bokkuma, mais yow doo bokk, yi fi xale yooyu noonu. Dem ceeg moom ba jeex. Léegi nag mu ngembu mbër Ousmane Sonko, ngembu mbër Ousmane Sonko ñëw mbërëm boo xam ni yàgguñu ko sax préparé, yanu ko ba ca kaw di ko ci suuf kekk. Loolu ba tey daf ko mënta digérer. Te boo xoolee président Bassirou Diomaye, démb maa ngi koy wax, diggante bi ñu ko falee le 24 mars 2024 ak fii ñu agsi ni ci 5 weer, koo xam ne mosoo yor benn poste ci nguur, sa expérience bi gën a mag yaa ngi ko def foofu la nga xam ne moo di ca biir impôt, diggante bi nga am fii évolution bu extraordinaire comme nii, dama jàpp ni loolu ci boppam ñoom sax fi mu ne nii def leen commencé yéem, parce que président Diomaye di soogay commencé, lu ne lañ daan wax, ni muy waxee, ni muy soloog, ni muy taxawee, mais fi mu ne nii dafa mel ni ci côté boobu léegi zéro faute, léegi awutul lenn loo xam ne mën nañ ci wax ki nga xam ne moo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ki doon naan imaginer le président Diomaye bu taxaw ak xama Poutine, xama Joe Biden. Président am léegi, président bi ñu am kenn amul ku mënta taxawal fii nii. C'est-à-dire tey ñoom dañu yàgg attardé wu ci ay mbir, des choses yoo xamante ni si ni c'est des détails. Léegi nag ñoom dañu yàgg tam dox ci li nga xamante ni si ni maanaam dañu yàgg a dox ci loo xam ne du yoon. Mais xam nga ku nar a ku mën a ku attana falsifier benn règlement intérieur boo xamante ni si ni 22 mois yaa ngi ciy dox, amoo ci lenn loo ci soucier, amoo ci benn problème. Mais kooku jàpp naa que ni maanaam c'est des faits yoo xam ne ñoom dañ ci habitué. Léegi nag dañu jàpp ne xëy na puisque ñoom ñoo yore majorité foofu la ci Assemblée nationale, parce que bu fekkee ne Amadou Mame Diop tey dañu toog ñoom les présidents des conférences, moom mu toog imposer sa date ni le 11 septembre bi faaw Ousmane Sonko ñëw. Mooy li ma ci doon wax la fois passée rek, ñoom li leen di déranger moom mooy faaw daal ñoom ñu jël Ousmane Sonko jébbal ko seen député yi nga xamante ne si ni amuñu benn ñenn ñi. Parce que am na ci ay député nag digne de ce nom yoo xam ne ña nga fa, mais ñenn ñi amuñu benn vergogne. Lenn rek la ñu bëgg mooy jàkkaarloog Ousmane Sonko bi nga xam ni tey jii bu ñu ko gisee jàkkaarloog moom, ñoom ñu nekk en tant que député du ñu ko gëmee, nga xam ni boo parce que dañu amee mbalaanu kiir laay boo xam ni Assemblée nationale loolu nga fay dégg. Léegi nag loolu la Ousmane Sonko ni du leen ko may, parce que mooy li ma wax sànq, daf leen a nawloowul. Xam nga ku nawloowul woon sa ay mag ñi nga xam ne sa ay aînés lañ ci politique, parce que ci 13e législature bi ak lu ñu mënti wax, Benno Bokk Yaakaar au moins amoon na fa ay députés yoo xam ni mën nañ jàpp ni sax même su fekkee ne ña ngi fa toog ci def lu leen neex, xëy na am nañu tuuti qualité. Segam ñooñu la nawloowul woon, mais asama Assemblée nationale boo xamante ni si nii sëñ bi ay kurama keek ay bon mayam ci ñenn ñi rek ñoom ñoo fa ne pour le moment nii nga xamante ni si nii amul benn njariñ boo xam ni tey mën nga ni mën nañu ko apporter li nga xam ni moom moo di cette Assemblée nationale. Moo tax ma ni vraiment waa Yewwi Askan Wi instant bi ñoom dañu baax rek, parce que loo xam ni lu ni li naan lu ni fàng kenn du ko jeex, lu leer naññi la, ñëpp xam ne ni dañu jalgat yoon. Xam nga bu doon jamono président Macky Sall mën nga toog di yuuxu ci télé di wax, mais léegi yow yaa yore le pouvoir exécutif, mais dañuy jéem a def lu leen neex, toogal yow ji leen seetaan ba jour ji yow nga def li la yoon may, nga bàyyil ñoom ñu dem ci yoon ba xam bu ñu demee kan mooy am dëgg. Parce que affaire yi foofu la toll léegi, puisque ñoom dañu ñëw woote jub jubal jubanti, nekkut duñu fi pour jaay doole, parce que li bu doon Macky Sall moom kenn waxatu ko. Li mu bëgg a def lay def.
Da koy appliquer.
Toog croiser ses bras, jàpp boppam, day appliquer. Mais puisque ñoom li ñu bëgg daal mooy fexe ba yootal rek ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko mu ñëw foofu la nga xam ne moo di ci Assemblée nationale.
Waay.
Mais lan mooy DPG? Yow DPG boo xam ne yow nit ki defu ko te teewul réew mi mi ngi dox comme ni mu war a doxee.
Waaw.
Orientation yi leer na naññ, ñëpp xam nañu ñii fan la ñu bëgg a jëmee réew mi. Yow nga ni ala kulli Yàlla ala icci daal faw Ousmane Sonko ñëw def sa DPG. Lan moo nekk ci suuf lu ñu bëgg? Ba ci jaral la ba mu jaral la nga ni da ngay amal li nga xam ne mooy une motion de censure boo xam ne yow amoo lenn loo ko mën a layale ci benn gouvernement boo xamante ni si ni sëñ bi yow c'est parce que ki ko jiite, ki nekk ci bopp gouvernement bi kese moo la neexul ci loo xam ne soo ko defee amul benn sens, parce que boo ko defee tey suba matin tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na jëlaat décret mu reconduire Ousmane Sonko en tant que premier ministre. Ousmane Sonko dem jëlaat proposer ko les mêmes ministres mu ñëw, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye validé. Pour man loolu amul benn sens boo xamante ni si ni lu dul jéem a def du bruit, parce que ñoom loolu laa wax ni sànq instant bi loolu moom moo leen fi dese comme moyen.
Waay.
Gis nga fan yii dem maa ngi koy wax ni ñu commencé inondé plateau yi. Démb Pape Malick Ndour bi ñu bari gëjoon a gis, jàpp ne xëy na moom bokk na ci ñi 4 à 5 yi SAP. Démb gis nga ko mu génn dem foofu la ci MNF mooy Maimouna Ndour Faye. C'est-à-dire léegi ñoom seen kàngam yi, maanaam jën yu mag yi ni ko moo doon waxee démb, poisson, les gros poissons, ñoom ñëpp kenn ku nekk ñi ngi commencé génn pour dem.
Waaw.
Nee nañu yee yaay dañuy jéem a naan xelu askan wi wala dañuy jéem a wax ak ki nga xam ne ñoom ñoo di les Sénégalais ci côté boobu, alors que Sénégalais ñoom ñi ngi toog, ñi ngi assister, ñi ngi observer, xam nañu exactement lan moo am ci li nga xam ni moom moo di yëf yi. Mais xoolal tey ki nga xam ni moom moo di Amadou Mame Diop, mais xoolal ni mu bëgg a fast tracker affaire bi nga xam ni, mais moom est-ce que am na ay mbokk? Mais séance plénière, mais mu jël affaire yi bëgg koo fast track ci moment façon boo xamante ni si nii léegi moom nee na xoolal ma wax la moom ni mu bëgg a doxalee affaire yi moom Amadou Mame Diop, voilà.
Mame Diop.
Nga xam ni nee na trois projets de loi yi yëpp la bëgg a jàllale lundi, su ko defee mercredi mu def li nga xam ne moo di sa Ousmane Sonko mën a ñëw def li nga xam ne moo di sa DPG. Mais kii moom lii waa lundi soreetul.
Moom lundi la ko bëgg a jaarale. Su paree lii di mercredi.
Waaw, xam nga plénière yi naa leen norme su ma juumul minuit la war a arrêté. La fois passée rek gis nañu, bon, même su fekk xam naa ni parce que da daan tardé. Bu ñu convoqué 10 heures, presque des fois 12 heures la daan ñëw. Xam cette fois ci moom waxuma la 10 heures, mais xam naa 9 heures 30 Assemblée nationale la ko nar a fekk wala 7 heures pile.
Wala 7 heures.
Su ko defee du am wala si damay ragal sax bu convoqué gars yi 8 heures.
Ñu fanaan si wala ñu fanaan si. Gars yi mën nañ fanaan si tamit.
Parce que bu dee trois projets de loi yëpp nee na mercredi la ko bëgg a jàllale.
Waay.
Lépp loolu lépp pour rek Ousmane Sonko mën a ñëw def li nga xam ne moom moo di sa DPG lundi, mercredi moom mu ñëw. Mais man dama jàpp ni ñii nag wax dëgg fa neex Yàlla affaire bi xam naa ni fi mu leen mujjee àgg nii
Waaw. Day compliqué.
compliqué na. Léegi nag lii maanaam day wane Ousmane Sonko, président Macky Sall maanaam juumul woon ci le fait que mu jëlee fi woon Mimi Touré teg fi Amadou Mame Diop bi, parce que nag lii wax dëgg Yàlla kenn xamatul lu mu nirool.
Waaw.
Maanaam man dama jàpp ni ñoom dañu fi toog uniquement di exécuter ordre yoo xamante ni si ni ba tey ci président Macky Sall la jóge. Maanaam président Macky Sall ba tey man li ma wax la fois passée bàyyiwul te ku xalaat ni dana bàyyi ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ko fi jëlee ak ci anam gi ñu ko fi jëlee, parce que demoon na ba jàpp ni fi mu ne nii ginnaawam ba ndang jële woon presque éliminé woon na opposition bi ñëpp ah.
Waaw.
Mais ak fi mu tolloon Ousmane Sonko ñëw ni ko hé ak lum la manti jaral man jaral na ma lu ko raw, bu jaree sax ma jox la sama bakkan. Loolu la mënul digérer ba tey ak li Ousmane Sonko réussir nii.
Mais Kébé, li président assemblée nekk di def nii, jàppoo ne esprit de revanchard mu ngi ci tamit, parce que moom leer na ko ne li mu bëgg a teg nii mënul nekk, donc
Moo tax ma ne la moom ma Amadou Mame Diop man dama gëm ni dañ koy def loolu.
lan la ci jublu lu dul.
Dañ koy sant moom ak ay député am ci njiital Abdou Mbow ñuy exécuter, maanaam ñuy def. Man loolu laa gëm ba tey, te loolu ki nekk ci ginnaaw nekkul kenn ku dul président Macky Sall bi nga xam ni ba tey maanaam yaakaaram dafa yàkkeeku bi 24 mars 2024 jotee. Te loolu moom moo la ko gën a xam. Moo tax ma ni tey coowal Assemblée nationale bii daal bis bu ñu dundee ñun itam ba jàll ci, maanaam bis bu ñu dundee ba tàqalikook ñii, parce que ñoom xam nañu ni bis bu ñu tasee Assemblée nationale bi amatuñu fenn foo xam ne tey mën nañu fa taxaw pour exister, d'autant plus que instant bii nii kenn ku nekk ci ñoom na nga waaj te xam ni yoon moom mi ngi sa kaw, parce que ñoo ci ëpp ci ñoom, rawatina ténor yi kàngam yi, dinañu leen woo, duñu leen déglu, parce que la reddition des comptes faaw moom te Ousmane Sonko nee na léegi sax mu tàmbali.
Waaw. Dañ ciy ñëw.
D'ailleurs voilà moo tax ma ne la ñoom fii ak ci kanam tuuti danañu tal leneen lu dul nekk fii naan dañuy def ay coowal politique ak nangam ak nangam, parce que nag ñii dañ leen a bàyyi instant bi ñu digérer tuuti li nga xam ni xëy na jële woon nañ ko ci nguur gi. Mais jàpp naa ni bu loolu commencé dinañu tal leneen te Ousmane Sonko mook président Diomaye, dama gëm ni heure bi waroon na fekk ñu jàll ci loolu bu yàgg-yàgg pour au moins yenn ci Sénégal yi nga xamante ni si nii loolu moo taxoon ñu voté leen, ñu xaw a giif tuuti, parce que loolu laay wax, ñoom bis bu ñuy réussir maanaam def jub jubal jubanti boobu ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci 12 ans yi nii, dinañu maanaam defal xolu Sénégalais yu bare bare, parce que ñii li ñu fi nekk woon nag dafa jéggi daywo. Ba tey ñu bëgg ko continuer parce que dañu am une majorité foofu la ci Assemblée nationale. Président Diomaye ñëw, waroon a tas assemblée bu yàgg, nekk fii di xool yoon ak bon, c'est normal. Mais dama gëm ni bu fekkante ni heure bii dajaloon nañ keneen ku dul président Diomaye bii nii, non, heure bi ñoom leneen la ñuy wax lu dul nekk fi naan dañuy jéem a inonder ay plateau ak naan dañuy exiger ak di taxaw fii naan Ousmane Sonko c'est un incompétent, ci incompétent boo un incompétent boo xamante ni si nii moom moo la fi jëlee yàq ka nga yaakaar. Ngeen yoroon doole bi yëpp, def lu ngeen yaakaar, def lu ngeen mën, jàpp ne suñ ko defee da ngeen fi wéy di continuer. Ousmane Sonko ñëw, n'est-ce pas sax du moom. Mais ki nga xam ni joxoñ na ko, samp na ko, moom moo leen fi jëlee. Te dès le premier tour nag, loo xam ne mësul am dans l'histoire politique de l'Afrique, un opposant ñëw gagner les élections dès le premier tour, pour man loolu exploit la bu am solo boo xamante ni si nii tey jii coup la boo xam ne ñoom bi ñu ko jëlee ba léegi mënaguñ koo digérer. Parce que ñoom demoon nañ ba benn nees Ousmane Sonko gagné woo leen sax moo leen gën, xëy na président moo leen gëñaloon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné leen. Moo tax ma jàpp ni loolu nag bu dee ni moom la ñu bëgg a téye ci seen xol yi ba léegi, dañuy gën a sonn, parce que 5 ans yii moom, incha Allah, le président de la République du Sénégal, fekk neex na Yàlla, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay tudd. Loolu moom la Yàlla def. Ousmane Sonko jamono ji moo nekk son premier ministre. Ñoom nag xëy na ñu ngi xaar fi ne nii ñoom ñaar ñu juyaloo, parce que gars yi président day jël Diomaye sax ñu bàyyi fa président. Sax na président Diomaye mooy président bu ëpp sens ci président yi fi jotagu na Ndax pourtant mooy def li muy def, mais gars yi bu ñu ëlbatikoo Ousmane Sonko la ñuy attaqué.
Waaw. Ci Sonko la ñuy dem directement. Kii di Amadou Ba Pastef mu ngi koy wax, nee na ki nga xamante ne ni bii mooy le PM, moom moo am sañ-sañ daal di fixer li nga xamante ne ni bii mooy datu DPG. Su loolu weesoo it, dañuy ñëw rek xamal ñi nga xamante ne ni bii mooy waa assemblée 8 jours avant boobu.